Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, Sëriñ Daara. Mbokki, tey la alxames, tombeeg 25 ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 30 fan ci weeru tubaab, ci weeru décembre atum 2021. Mbokki, tey de alxames, 25, daje wut ak lim bu fat. Bis bi itam bis bu rafet la, kon lépp rafet na ci. Lépp lu ci waay bëgg a def ci lu baax mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeeg ajjuma, war a dajeeg 26. Mbokki, suba di ajjuma 26 daa bokk ci lim yi fat. Kon suba lim bi mu dajal daa fat. Bis bi rafet na muy ajjuma, waaye daa tombeek lim bu fat. Kon suba dara rafetu ci, incha allah. Lépp lu ñuy wattandiku ci bis bu fat, dees na ko ci wattandiku suba ak jàmm ci 26 fan yi. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Mbokk, yóbbalu bis bi ba tey ñi ngi ci liñ doon waxtaane rek, muy garabu ngi gis ak ay njariñam. Mbokki, mu mel ni ngi gis lu bari ay njariñ la, waaye lu bari la itam ci réew mi. Kon koo xam ni sëqat daf lay faral di dal lu bari, sëqat wala mu soj, ñaari lum ci mën a doon rek, demal ci garabu ngi gis nga rocc ca xob ya lu tollook ab ngëb, baxal ko di ko naan kaasum bu mag, kaasu ndékkikaay, suba ak ngoon ak bëccëg. Koo xam ni sëqat moo ko sonal wala am soj mu të wér, demal ci garabu ngi gis nga wut fa lu tollook ngëb, baxal ko ci lu tollook 1 litre, di ko naan kaasum ndékkikaay, boo ndékkee, boo añee, boo reeree. Incha allah, ci kàttanu suñu borom, léegi nga tàggu sëqat si wala soj mi, incha allah. Mbokk yi, kon loolu lañ leen indi lan ci yóbbalu bis bi. Di fàttali mbokk yi nga xam ni soxla nañu yóbbal yi paase, nañu dem ci site bii di Xelcom Matin. Incha allah, ku dem ci Xelcom Matin, yóbbal bu jàll boo soxla rek, incha allah, boo ko fa tàppee danga ko fa gis. Ñu ngi ciy jaajëfal suñu xarit bi nga xam ne moo ko fay jàllale, Sina Ousmane Sourang. Waaye di jaajëfal itam mbokk yi nga xam ne ñi ngi tasaare yóbbal yi ci yeneeni barab ba mbokk yi man ci di jëriñu. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gërëm. Di fàttaliwaale mbokk yi nga xam dañuy faral di soxla suñu numéro. Numéro yi mi ngi noonu ñu affiché leen ci table yóbbal bi. Bu dee Orange bi la mooy 77 244 75 67, Tigo bi 76 648 32 64. Ñaari numéro yooyu, bu nu ci waaye woo dana ñu jot, incha allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.